Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu dooree ko ak journal bi di Public Quotidien. Yëglekaay bi ne lees waxul si candidat yi nar a jogante si élection présidentielle yu 2024 ak date biñ ko nar a amal, ndax Conseil constitutionnel jot na fësal liste 19 candidats yi war a bokk si élection yi présidentielle yi. Te ñoom candidats yi 20 la ñu woon de, waaye ginnaaw bi Rose Wardini déclaré ni bokkatul, moom Conseil constitutionnel daal nay génnee Rose Wardini si candidat yi war a jogante si élection yi. Yëglekaay bi ne ali kala gi kay mooy Conseil constitutionnel article 34 la ñu andi bii paade, te article 34 bi moo naan élection présidentielle yu 25 février mën na am te du yàggul dara. 15 février bii weesu, ñoom sept sages sa Conseil constitutionnel ñoo ne élection 25 février yi mënul am. Hé, réeroo am na de. Moo taxit Public Quotidien ne am na lu ñuul si soow mi de, ndax boo demee si article 34 bu constitution bu Sénégal, si alinéa 1, moo naan datu élection yi, ñoom membre Conseil constitutionnel mën nañ koo maintenir, te loolu kay mooy élection 25 février yi ko war a amal, te article 34 bi moo ko leeral de. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddoom ginnaaw bi Conseil constitutionnel fësale liste 19 candidats yi war a bokk ci élection yi, te moom Rose Wardini rocceeku ci liste yi. Thierno Alassane Sall mu ngay rafetlu de dogal bi Conseil constitutionnel jël ndiki démb ci talaata ji, te taas ne gis nga li doon ñaaw kay mooy ñu bañ a amal élection yi avant le 2 avril. Kon kay loolu trahison la de. Libération ne kay fi mu ne nii datu élection présidentielle yi kenn xamagul kañ la de, ndaxte yëf yi dafa lëndëm de. Yëgle kaay bi ne démb ci talaata ji, moom Conseil constitutionnel génnee na Rose Wardini ci liste bi, ndax moom Rose Wardini moo jotoon a déclaré ne daal nay rocceeku ci candidat yi war a jogante ci élection présidentielle yi. Waaye Conseil constitutionnel ci boppam nee na maintenir na datu scrutin yi 25 février, te article 34 bi moo ko leeral de. Aar Suñu Élection ñu ngay sàkku ci njiiti réew mi Macky Sall ngir mu amal élection yi le 3 mars. Waa Front démocratique pour une élection inclusive ne bu leen sax sonal seen bopp, ndax juridiquement élection yi dinañ ko tuxal, te du si yem de, dinañu annuler processus électoral bi. Walf Quotidien ne Conseil constitutionnel 19 candidats la dëggal de ni ñoo war a participer ci élection présidentielle yi. Kon kay coow li frankulaay na. Tribune yéene kaay ne ko déedéet, coow li frankulaayegul de, ndax maître Doudou Ndoye ndiki démb wax na de, ginnaaw bi ko Maïmouna Ndour Faye invité, moo xam le ne njiiti réew mi Macky Sall, même bu 2 avril jeexee sax, mën na continuer toog ci réew mi ba tey de, te bu boobaay tamit day légitime. Donc maître Doudou Ndoye ne moom njiiti réew mi Macky Sall, article 36 bu constitution moo ko may ngir mu toog ci réew mi, te moo ko wax ni kër gaa ngi nii nag, yaa koy yor ba keroog nga koy teg ci loxoy borom. Kon loolu leer na de. Moom maître Doudou Ndoye moo ngay xam le ne kon nag ñi naan bu 2 avril weesoo moom njiiti réew mi Macky Sall nekkatul président de la République bu légitime, ñooñu dañuy fooye seen xel rek, ndax xanaa xamuñ ne article 36 bi li mu wax dafa leer. Te gis nga moom avocat bi nee na ñu teg ci suuf campagne électorale bi, ndax mënul nekk, c'est impossible. Révélation yéene kaay ne ko campagne bi kay fi mu ne nii dañ koo tere, ndax mottali yéene bi Khalifa Ababacar Sall doon amal ndiki démb sa commune bu Yoff. Yëgle kaay bi ne mu jéewul antu de, ndax grenade lacrymogène yi mel ni tulleeg màlle, mbooloo bi faf tasaaroo, gaar ñi kay xaw nañoo dee ndiki démb de. Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddoom ndiki démb si ab conférence de presse bi mu doon amal sa King Fahd Palace. Yëgle kaay yu bëri daal di koy bind ndiki tey jii. Le Soleil ne lu jëm si détenu politique yi, moom maître Aïssata Tall Sall di ministre de la Justice mu ngay xam leen ni lu toll si 344 daal nañ leen di libéré ñibbi seen kër. Waaye nag faaw mu leer, liberté provisoire la de, te lu toll si 272 ñu ngi en attente de, te war nañoo génn si ay fan yu néew, te lii yëpp ngir indiwaat jàmm si réew mu Sénégal, apaisement si climat politique bi. Ba tey Aïssata Tall Sall ay kàddoom si Les Échos ne gis nga vague libération détenus yi, ñoom procureur ñoo si bay seen waar de, def si liggéey bu mucc ayib nag, ndax dossier yi cas par cas lañ ko traité. Loolu koy dafa leer, te nekkul ne dañuy xool ku leen neex rek libéré ko, déedéet, demeewul noonu de. Le Quotidien ne ko dëgg la, ndax Aïssata Tall Sall nee na dossier bu nekk dañ koo càmbar ba mu leer ngir ñu libéré leen, te justice bu Sénégal si jàmm lay dox de, te si jàmm la mës a dox nag. Si du Quotidien ne moom ministre garde des Sceaux bi kay ma ngay leeral de. Aïssata Tall Sall ne lu toll si 344 détenus la ñu bàyyi ndiki ay fan yu weesu, te ñoom ñëpp daal nañuy ñibbi seen kër. Waaye nag bu ñu fàtte mukk, ba tey si liberté provisoire la ñu nekk. Loolu kay dama bëgg mu leer rek. Lu jëm si libération Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, gis nga bu ñu sukkandikoo si maître Amar Thiam di ab juriste consultant en droit pénal, ne ñoom ñaar seen cas recensé guñ ko ba léegi de, te loolu kay moo nar a yéeme. Tàggat yaram, Sénégal daal nañ koy éliminer si premier tour yu compétition mondiale beach soccer si diggante moom ak Japon. Wii Sport moo ko xamle. Yëgle kaay bi ne Japon 6 bal si 4 la ñu dóor jàmbaaru Mamadou Diallo yi. Lu mësta am nag bi ñu dooree compétition bi ba léegi. Moo taxit yëgle kaay bi ne lu mësta am nag, bés bu amee xol yi dina métti de, te xol yi tamit dina tooy. Raoul Mendy ay kàddoom si yëgle kaay bi ne déception bu mag la ñu am, ndax lii déception la de, équipe bu toll ni Sénégal ñu daal di koy éliminer si premier tour yi, lii kay métti na de. Éliminé ñu CAN Coupe d'Afrique ca Côte d'Ivoire, éliminé waat ñu si Coupe du monde beach soccer si même at bi.
Lii kay dafa métti. Ñu jeexalee ko ak xibaar bu daw yaram te tiis te xewee démb sa Daaru Salaam, bokk ci commune bu Ndindi, région de Diourbel. Journal La Dépêche moo ko xamle na village Daaru Salaam moo tàkk ndiki démb bi 17 heures jotee, tàkk bu métti sax. Te ci jamono jooju benn xale bu am 7 at daal ci faatu, ñàkk bakkanam. La Dépêche di ñu xamal que ni tàkk-tàkk bi kay kenn xamul lu ko waral, ndaxte ndiki démb ba 17 heures, ndeysaan, sapeur pompier yi ñoo mujjee ñoo fay ko. Waaye xale biñ ne 7 at la am te ñàkk ci bakkanam, moom dafa tàkk ba jeex de, lu métti ndeysaan. Yëglekaay bi ne gendarmerie daal nay ñëw ubbi ab enquête ngir leeral yëf yi. Moom kay lii métti na torop de ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi, di ñaan jàmm ci réew mi ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.